Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kat na ngeen xam ne seen dund gi ngeen fi amakus néew dañ leen koy laaj ëllëg. Ëllëg Yàlla dana laaj nit ki yu bare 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 bare, waaye ya ca gën a fës bokk na ca at yi nga fi def, loo fi jot a def, at yi nga def àdduna, lan lan nga ca def. Ba nga doonee ndaw amoon kàttan, sa ndaw googee ci loo ko jeexal, alal ja nga fa amoon foo ko jëlee woon ak loo ca jot a def, la nga fa amoon ci xam-xamu ku si néew ana loo ca jëfe ak loo ca gindeek nit ñi. Su fekkee dundu ga lépp dafa jeex ci ay caaxaan, da nga layoog dundu ga ci boppam moom, ndax loolu taxutoon jox la ko, dañ la ko abaloon rek. Boo koy delloo daa war a mel na meloon wala mu raw ko ci baax. Waaye sa ndaw ga it nga xam ne mën nga tëb ay pax, di tëb ay bant, di tëb ay garab, tëb googa it ci loo doon tëb jëm, mbaa du fecc, mbaa du doxi caaxaan kese kese, moom it danga ko layoo ak ndaw ga, ndax Yàlla dala ko abaloon ngir nga gaaw tàmm ca jaamu Yàlla, tàmm ca moytu, ba bis boo doonee mag fekk miin nga ko, tàmm nga ko, sa xol bëgg ko. Waaye sa alal ji foo ko jële woon, ma nga toogoon fa mu toog di xaar jaamu Yàlla bu ko jaamoo Yàlla, nga ne ko fa coppet, lu la neex nga def ko ca, seetoo ca lu neex Yàlla ak lu mu santaane. Moom it da ngay layoo ak alal ji. Waaye it xam-xam bi nga amoon it ne guun ak moom, moom it da nga layoog ñi nga xam ne dañ naan bu ma ko waxoon ma def ko. Moo tax sëñ bi bind na ci ab téere bi nag: fa kullu man bi ilmihi qad baxila fa innahu qabla al mamaati yubtala. Moo tax nit ki mën naa xam boppam ci ñi muy àndal wala ñi mu dëkkal. Na xool rek buñ noddee, jamono ji ñuy nodd, nu ko nit ñi teewloo ba mu àgg. Teewlu ga mooy fas yéene buy daanu rek mun a ñokket dem. Waaye dangay gis ñoo xam ne bu nodd yi dengoonoo dañu naan ci wàññi kay mënu fee def dara ndax nodd yi bari. Loolu pas-pas bu tàmbalee yàqu la, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Am na ñoo xam ne it la ñuy def lu mu mën a doon, nodd du leen ko yàqal, julli du leen ko yàqal. Ñooñu it war nañoo wàññiku. Te moo ne yoon woo jaar ci yoon yi, moo xam muy mbedd mu ndaw wala mu mag, day fees dell ak ñoo jiiteel ñuy dem ak ñoo taseel ñuy dikk. Fu ñu jëm wuti àdduna kese. Bokk yi, koo xam ne nag saa bu jant bi so fenkee ba so, limub ay weer tàmbalee wàññiku ay fan, limub ay weer tàmbalee wàññiku ay fan, bu weer wa jeexee limub ay at tàmbalee jeex di wàññiku yim fi nar a am, bis bu set mu di ko gën di jege. Te moo ne day koo ne Yàlla nga dem aljanna, mu nangu lool, bég ca lool, wala yow mi nitu aljanna nga. Waaye soo ko ne Yàlla nga faatu balaa déwén, mu ne ki ma gën a bañ ci nit ñi mooy kii ma wax ci. Te moo ne mu ni su dem àjjana te faatu amul ba noppi. Moo tax kon ginnaaw buntu tuub ubbiku na te at jàll na, ku ne mën naa xam boppam, mën na gën a xam boppam ñépp ku dul Yàlla. Su ko defee mu daal di ubbi buntu tuub, dugg ca biir parce que yéene bañ a génnati ba faw. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp te yërëmal ñu suñu way dawlu yi nga xam ne ci at mi lañ fi bàyyi ko, rawatina ci fan yi nga xam ne moom lañ mujj. Seenug yaafus yóbbuwu leen, ñun ñi fi desit di ko nettali suñu njàmbaar bàyyiwuñu fi. Yàlla na ko fekk déwén, te luñ ca nar a def ci ay gàllankoor, Yàlla nañu ko suñu borom wëlbatil muy ak cawartaane gu jëm ci jaamu ko te wéetal ko te tey ko suñu tànk ci ay ndigalam. Yaxfirullahu.